Damaa gis kaña yi di génn, caga APR yi, caga Dubaay yi, doomu xaraam yi nga xam ne nii yàgg nañ Paris, musu ñoom ay këyit, sëy na noog seen tubaab yi, ñu katt seen ndey ci biti, këyit mënuñu koo am biir Paris ndax danoo katt ay pédophile, ñu tere leen Paris. Ñooy toog di wax Ousmane Sonko lu mën ak fu muy dugg ak fu mu du dugg. Dama ne Ousmane Sonko ba muy def communication bii, damaa bëgg ngeen déglu ma bu baax, damaa bëgg ngeen déglu ma. Waaw, Galaay nee na gars yi ñi ngi ñëw indi cadeau yi ak a bëgg Ousmane Sonko. Gars yi nag indiwun benn cadeau nag, gars yi indiwun cadeau de. Waaw, man daal kenn laa xam ne moom sama waa ji nekk ci WhatsApp bi moom kenn du moom. Waaw, moom daal nit ku baax a ngi noonu, bëgg Ousmane Sonko. Léegi nag cadeau yi dinañ ci ñëw après, mais nan wax eggale wax ji. Wax ji mooy ba El Malick Ndiaye démissionné, yéen ñëpp xam ngeen ne El Malick Ndiaye li tax mu démissionné mooy day xajal ki nga xamante si nii moom mooy Ousmane Sonko mu ñëw doon président Assemblée nationale. Très important. Léegi nag njariñu président Assemblée nationale moom laa leen di wax, ndax njariñu président Assemblée nationale moo dàq premier député, moo dàq premier ministre. Assemblée nationale, boo nekkee président Assemblée nationale, yow yaay saytu xaalis bi, maanaam xaalisu réew mi, nguur gi, xaalis bi yépp président Assemblée nationale moo koy saytu. Waa kii jox nañ ko ay milliards, fan la ko dugal? Fan la xaalis bi dugg? Yow budget bi nga doon laaj jox nañ la ko, ana budget bi, fan nga ci toll? Ndax nguur gi da ngeen di jël xaalis bi di ko pasar pasare di ci katt ay caga, wala da ngeen kiy taxawaalu, wala maanaam xaalis bi ngeen naan jox nañ leen ko pour ngeen liggéey, da ngeen di day xool ndax yéen a ngi liggéey. Te foofu Sonko rek laa fa wóolu. Xanaa looloo dàq premier ministre kuy saytu xaalisu réew mi. Te Sonko dafa jub, nit ku jub la, ku dëggu te maandu, lépp lay teg ci yoon. Waaw, léegi nag Sonko mooy nekk président Assemblée nationale te kenn du ci mën dara. Di saytu xaalisu réew mi, duñu ko xoolal bu baax fan lay dugg, di ñu xoolal xaalisu réew mi fan lay dugg, milliards yi am ci réew mi naka lañ koy defee, contrat yi ni négocier ak yeneen affaires yi fan lay dugg. Te loolu Sonko doy na ma ci, ndax nit ku maandu la. Dégg ngeen sëriñ boobu noonu doon wax, maa seetaan ba déglu ko, nee na nit da koo jox 100 millions, ne ko mu joxal ko ko Ousmane Sonko. Mu dem ci Ousmane Sonko ne ko diw jox na la 100 millions, te magum jëmu mooy wax ci ak maandoom ak ay doylem, même bu dee lekk foo, bu dee naan fóoti di lekk ay këyit sax, mu ne sëñ bi joxaat ko ko nga delloo ko ko, kontaan naa ci yitte geeg yëg-yëg bi mu am ci man, bu ma ko soxlaa dinaa ko woo. Ba tey nii woowu ko ne ko damaa soxla 100 millions. Ay koo diggoon 100 millions fii mu jaay ngoram, koo woowoon fii ne ko 100 millions la, politique baag yépp lay sànni dem ci 100 millions yi. Sonko yaa gore, kii moo mën a yor réew mi, kii maanaam daray àdduna du ko tiitalul, li tiital gaa yi moo tiitalul Sonko. Léegi nag mardi incha Allahu rabbi député yépp dinañ dajee Assemblée nationale, président assemblée wax. Booy Njaay kontaan naa. Léegi nag dafa am benn point bu may wax, ñu bari dañoo jël vidéo bi dagg ko, vidéo bii déglu leen.
Woon xam ndax da ngay démissionner assemblée wala da ngay des, da ngay toog assemblée wala da ngay des.
Déglul.
Non, man ñaara ma fi andi woon. Benn bi mooy déposer sama lettre de démission en tant que député. Am na liggéey bu ñu sumb à la primature.
Lii laa leen di leeta, lii laa leen di leeralal fii. Sonko dafa juum ci communication bi, daa juum ci ay waxam, waaye xam nga lan moo gën a am importance mooy lettre bi mu bind, lettre bi Sonko joxe, ba koy waaj di liir, waxul ne Sonko dafa démissionné, daf ne carrément dafa lettre de suspension. Suspension kon moom lettre boobu moo am solo, mais du waxi Ousmane Sonko. Mën ngeen a vocalé wu nag ci wax ji ndax Sonko daa jum, mais lettre baa am solo, te lettre ba démissionné nekku fi, suspension moo fa nekk. Kenn mënu koon tere nekk ci Assemblée nationale bi doon président. Baal ma génne leen beneen version bi ngeen dégg.
Président.
Xam nga Sonko moom daa juum ne démissionné. Léegi nan déglu ki doon joxe affaire yi.
J'ai reçu la lettre de démission de notre collègue Macky Sall, élu sur la liste proportionnelle de la coalition Takku Wallu Sénégal.
Sonko.
J'ai également reçu une demande de suspension de mandat de nos collègues Ousmane Sonko.
Très bien, lii am solo, lii moo am solo, mais du waxi Ousmane Sonko. Sonko daa juum, Sonko daa juum, lettre baa am solo. Sonko yi wàllu yu dafa mel ne lii lépp da koo xamoon. Au lieu mu def démissionné, mu def suspension. Waaye kii moo mën a politique. Waaye defal leen ma ay cœur yu rouge su Sonko ma commencé. Ba leer na. Wax ji nangu naa ne Ousmane Sonko moo ko wax, waaye dafa juum, daa juum, waaw, daa juum. Mais waxi Ousmane Sonko amul solo de. Xam nga lan moo am solo? Lettre ba mu bind, lettre ba démissionné nekku ci, mais suspension moo ci nekk. Lu ngeen ci mën dara, ndax këyit ay wax, ay kàddu waxul. Këyit ay wax, ay kàddu waxul. Waaw, lu nekk ca lettre ba suspension. Waaw, dama ne Assemblée nationale dinañ ko toj. Laa ilaha illallah. Mardi gars yi danañ dajoo ñoom ñëpp. Mardi la ñu dajee, insha Allahu rabbi. Waaw, Ousmane Sonko na doon président Assemblée nationale, ndax moo ma ci doy. Barki Alxuraanul Karim, moo ma ci doy. Te Ousmane Sonko dafa am cër ci ministre yi, am cër ci député yi, am cër ci ni nekk ci assemblée bi. Xam nga El Malick moom day ree rek, mais Sonko bu fa nekkee nit ñi dañ koy rus sax ba assemblée du doon marché Ocass. Xoola assemblée, ku nekk di xuloo, waaw yow da ngaa nangam. Sonko bu fa nekkee nit ñi sax dañuy rus président pour di def assemblée comme marché Wakaam ak yooyu. Sonko baax, Sonko moo baax. Waaw, Saliou, nii laa ko bëggee de. Cadeau yi moom xoolal, bu leen xaar sax ma leen koy laaj. Rose ba univers nay ñëw rek. Waaw, sama yaram di gën a tàng. Waaw, parce que man patriote laa. Damaa bàyyi match yi, bàyyi tege ko fa ne ñëw fukki ci Ousmane Sonko. Waaw, sama waa ji ci WhatsApp bi nag moom laa leen di wax, dama koy sant di ko gërëm. Nee naa leen kooku kenn du moom ci man. Barki Yàlla moo bëgg Ousmane Sonko, barki Alxuraanu Karim. Ousmane Sonko engagement total laa jël ci moom. Maanaam ku bëgg Sonko ma bëgg la, ku bëggul Sonko ma simmi sa ndey tegee la nële, ku xalab Ousmane Sonko ma toj sa cottu ndey. Nii laa taxawee. Ñu bëri may woo naan ma Ousmane lu tax nga sensé, Macky Sall nga doon nangam. Dama ne la Macky Sall toujours dama koy tagg ak mbaaxam, nit ku baax la, il est le meilleur, ndaanaan dëgg la. Mais dama ne la Ousmane Sonko nitu wàll yu la. Yaa ngi dégg? Ousmane Sonko wàll yu la. Ousmane Sonko nit ku jara jàppale la. Ousmane Sonko gor la, garmi la, nit ku maandu la. Sénégal pour nga dénk ko nguur nit, il faut nga jox ko nit ku maandu. Te ki maandu Sénégal Ousmane Sonko la. Soxlawul xaalisu nit, du sàcc, du jël yëfu jàmmoor, du njublak, du protéger doomu aadama, du noosee xaalisu réew mi, lépp ci yoon la koy teg. Li réeroon Sénégal réer ci xel yépp, Ousmane Sonko ko leeral. Député yi sàcc xaalisu réew mi, Ousmane Sonko leen tudd. Rapport yi nga xam ne dañ koo def di noosee xaalisu réew mi, Ousmane Sonko leen daaneel. Ousmane xolal amul ku mu arrangé ci ministre yi, caga caga i ministre yi Ousmane arrangé wu leen. Sàcc yi Ousmane arrangé wu leen. Ñii njubal Ousmane arrangé wu leen. Kat katu caga yi ci xaalisu nguur gi Ousmane arrangé wu leen. Ousmane Sonko day déranger. Li tax muy déranger mooy nitu dëgg la, nit ku jub la, nit koo xam ne nii ku jara àndal la, nit ku doylu la, nit la koo xam ne du nangu xaalisu réew mi ñu di ko dugal ci ay jaaxaan. Lii lañ ko bañee. Nit ku baax la, ku jub, ku baax, ku mën a saytu xaalisu réew mi mooy Ousmane Sonko. Moo tax caga yeeg ministre yeeg ñëppay kontaan. Caga Dubaay yi xoolal ban déggee ñu ne Diomaye dàq na Ousmane Sonko, ni na kontaane. Caga Dubaay yi ak cobay ca ak caga Maroc yi, parce que ñoom xaalisu gouvernement bi ancien bi fi nekkoon moom lañ doon jël di leen ko doon katte, di leen daggal bee avion vol aller retour, di leen katt ci ay hôtel. Ngay gis xale bu ndaw di dawal ab 4x4 boo xam ne bàyyi musu koo am, yaayam mus ta xalaat ne dina ko am ci àdduna bi, mu jëndal ko yaayam, jëndal ko boppam ci xaalisu nguur gi de, tabax ci kër, yóbbu ci yaayam Màkka, demaat ñu invité waat ko Dubaay wala Siin, defal ko bee katt ko fa ñëwaat.
Muy tiitaru rek di wër yor de ba pare nag defal leen ay passeport diplomatique. Ancien ministre yi ko doon def yi fi jóge, député yi fi doon def, loolu lépp Sonko ko dakkal. Sonko dafa ñëw ci gouvernement bi saa si lépp lépp loo xamante si nii yëfu ñàkk fayda la ak ay jaaxaan mu ne du fi am. Waaye kii moo jara jox réew mi. Waaye xanaa di ngeen a bëgg ko yàq Sénégal? Réew koy boo ko bëggee da nga koy jox ki bëgg Sénégal, bëgg Sénégal, bëgg réew mi, mooy Ousmane Sonko. Kii moo jara jox réew mi. Ousmane moo jara fol. Waaw, Ousmane dafa baax. Te Ousmane bu ñëwee Assemblée nationale, ministre yi sàcc yépp dana leen génnee, ministre yépp dana leen woo, xaalisu Sénégal bi fi mu dugg yépp dina ko wax Sénégalais yi. Ousmane ci assemblée bi beneen affaire la, day wax nit ñi di dégg, muy woo ministre yi di leen convoqué: diw, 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 taalal la joxoon ci budget, fan nga ci toll, naka liggéey bi, xaalis bi fan la dugg, ngay wax. Ousmane di wax, di wax ak Sénégalais yi, du leen nëbbu dara. Ousmane moo gore, moo baax. Ndaanaan dëgg-dëgg mooy Ousmane Sonko. Dama ne la naa feq yi rek ko bañ. Ku bañ Ousmane Sonko doo nit ku jub. Ku bañ Ousmane Sonko dangaa téegal sa ndey. Ku bañ Ousmane Sonko doo patriote. Ku bañ Ousmane Sonko bëggoo sa réew. Ku bañ Ousmane Sonko ab caga nga. Ci ay jaaxaan, ay font rek nga nekk. Mais nit ku baax dëgg-dëgg, jub, bëgg réewam, bëgg avancement ak avenir am, da nga bëgg Sonko. Yéen Sonko ni mu, yow Sonko ni mu bëggee defar Sénégal, Sonko daa bëgg a defar Sénégal ba nga xam ne ñun ñi nekk Europe, Europe dafa am sarab ndeyam, sarab ndeyam da koo am. Ah, Europe, yow boo amoon xaalis, man dinaa toog fii di def ay publicité ay 500 000, 1 million, toog fii di def ay vidéo? Déedéet. Kon kay damay liggéey, ñu may fay 20 000 euros, 15 000 euros, ma toog di noppalu, bàyyi TikTok bi. Sarab ndeyam amu fi. Yaa ngi dégg? Ousmane Sonko nag dafa bëgg a defar Sénégal ba moodu moodu yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Europe ñu ñëw investir ci seen réew, toog ci seen réew ba tubaab yi duñ leen yëpp. Lii la Ousmane Sonko bëgg, te kuy moodu moodu rek di émigré kontaan nga ci lii nga bëgg Sonko def réew mi. Lan moo tax ñu war a voyager chaque jour ay France, ay dem ay Espagne? Non, Sénégal mën na koo mel, mais danoo amagul ku mel ne Sonko. Bu nu amee Sonko mu changé. Sonko rek moo mën a def Sénégal comme Europe, moom dong. Ñii fi nekk ñii ñëpp ci ay jaaxal la nekk. Jomay moom waxaale wu ma ko, ndax moom jaaykatu karoot yi sax ko dane. Jomay jàngul, jongul, daraam baaxul, day toog ci pale bi di nelaw rek. Boo ko waxee mu ne keew me ne xëti mu liw. Moom xamul fu muy taxaw. Waaw, Jomay moom wérul, Jomay moom ab dof la. Waaw, yéen a may dégg. Réew mi bu ngeen bëggee mu avancé, jox leen ko Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, c'est le meilleur. Saliou, merci. Ousmane Sonko, c'est le meilleur de tous les temps. Nit ku baax, nit ku dëgg, nit ku jub. Ba pare Sonko Ousmane dafa sonn. Gars yi, Ousmane dafa sonn. Ousmane li mu daj, ku ko sa baay dajoon ci yéen wala sa ndey daj ko, barki alxuraanu karim, jamono ji ma nga alaaxira. Billaahi, li Ousmane Sonko daj lépp, ku ko sa baay dajoon ci waa APR yi sax laay wax, ma nga alaaxira. Góor dëgg la, góor Yàlla dëgg mooy Ousmane Sonko. Barki alxuraanu karim, musta xef, musta ragal, musta tiit, te xam li muy wax nag, dàq leen a communiquer, te lu mu wax du ci jaaraat, te ay wax démbam boo ko tegee ci tey, boo ko méngaloo benn la. Barki alxuraanu karim, mën a politique lool nag, ay trop. Barki alxuraanu karim, dama ne la man damaa nangul Macky Sall ci mën a politique am, mais à part Macky Sall, Sonko fi teg tànk. Macky dafa mën politique, maanaam Macky Sall dafa aay, aay la def, aay, dafa aay trop. Barki alxuraani karim, Macky bu mënul woon politique, li mu def ci réew mi ak li xew ci réew mi ak ni nu sàccee xaalis bi.
Macky réglé affaire yi, Crespo, merci beaucoup, réglé mbir yi, lijjanti ay doomam, defar, def négociation, indi gars yi, bàyyi Diomaye, bàyyi Sonko, waxtaan am, ñu daje pale, ah, ñu jël ko yab ko ci volu Sénégal bi, maanaam bu présidentiel bi, mu yóbbu ko fi mu bëgg a dem. Ñoom ñépp mu setal leen, liquide leen ba xoolal ñu génn ci propre. Kooku beneen affaire la. Macky Sall daal, barki Serigne Babacar Sy, laa ilaaha illallah. Booba Diomaye dof la, kin def président day ree rek. Xam naa Macky Sall ñi ngi naan waaye Macky warut a génn ndax dafa war a leer xaalis fu mu dugg. Moom yàkkamtiwul lu ñu toog ci palais ba, ndax ab dof la. Ndax xam nga séeréer yi buñ leen folee fol gu bees xamuñu nguur. Xam naa day ree rek. Macky naan ko liggéey bi yaa ko yore, mu naan nii rek, yaa war a yor gouvernement bi, maa ngi dem, jox na la drapeau bi. Boo demee sax Diomaye moo ne ko vol baa ngi noonu, yéeg ci gaaw dem. Moom na xoolal nan set dem nag, na ñëpp dem nag. Moom yoonam newul ci ko sàcc ku sàccul, na toog ci gouvernement bi di ree rek. Wérul, dañ koo nax, ab dof la, ñu nax ko ba génn réew mi. Ak a wéradi, jàngul. Diomaye di ab dof, day ree rek, dañ koo nax ba génn réew mi. Ñàkk a jàng dafa won. Wérul de. Diomaye Faye, barki Alxuraan karim, Diomaye dafa deex. Ma siicu ruucu muucu duucu mi ngi fi de. Anamu sax ma ne ko cey ma siicu, ma siicu mi ngi nii de ak rasaam yi muy mel ne sama nijaay ji. Yàlla tere, yaa bon ngay xulleeku nii rek. Ma siicu léegi de gouvernement bi moom xanaa léegi mu mat de. Recevoir nga Amadou Ba, recevoir nga Antoine Diome, xanaa kii ci des nu mu tuddati, borom armée bi, yow borom armée, borom fetal yi, nu mu tudd waaye ki jiite woon armée bi, militaire bi, kookoo la dese, général Moussa Fall la dese nga am gouvernement bu bees. Barki Alxuraan karim, ma siisu yaa wóor. Man dof bu jàngul comme Diomaye, ay dof wër ko di ko jay rek, naan ko Diomaye yaa fi nekk président, nga takkal sa fit bi, di ko def looloo xamante si nii. Maa ngi laay fooxoon naa ko léegi, waaw, di ko def looloo xamante si nii, waru koo def. Dof la de, ay dof rek ku ko wër nag, ay dof. Te nag moom loo ko wax rek mu ñiiñ sëñ ba ñi bu jàkkaaroog Sénégal yi du xam lu mu war a wax. Diomaye lu mu réeree démb sax xamu ko. Diomaye ngay jox fooy de mu war a liir, toog ci fooy ba naan je voudrais yeer, toog ba mu yàgg naan lii moom apostrophe la wala kii wala point d'interrogation. Discours bu baax sax mënu ko. Maanaam yow ñu bind fooy ba mu jekk ne la Diomaye da ngaa war a xool rek di riir, yow loolu sax mënoo ko. Yow Diomaye man yab gi ñu yab ba doon noonu, man président, man sax président man daf maa jaaxal. Diomaye noo def ba doon président? Ousmane Sonko la dimbali rek, mais heure bi yaa nga njaga njaaw di bayi puut pootu di wattu kooni, dem Saalum di wattu kooni yi, ah, te ki woo dara. Waaw, baax yaay sama waa ji, maa ngi lay nuyu. Dara tekki woo ko, heure bi waroon na laa fekk. Ah, man de, ah, ba pare nag man xam nga lan moo ma jaaxal, ab sa fay fooy dem yóbbaale ko. Ah, te nag ab sa nag fu la gu mat sëkk la ànd ak ci nguur gi, jëkkër ji da cee siis keneen ki. Waaye ab sa fay moom mooy ñaareel la wala aawo? Siis na de, ñaareel la moom wala aawo, ban la ci ñaar yooyu? Ndax ñaari jabar laa dégg ne moom la yor, mooy aawo bi, deuxième femme ak siis. Ah, laay ab sa léegi day parfum wu ay senel lay parfum woo ay joor laal saagu senelam Louis Vuitton, Gucci, ah, Zalando. Bu dee ndax naan cakas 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 nag, bu dee nuyu jamaa yi naan ko su te nguur mën na lu ne.
Diomaye de, barki Alxuraanu Karim, Absa Faye mii bu du woon ak gouvernement bi, bu lay nuyu da lay xët. Waaye Diomaye, demal sangu ji. Nga ne ko tànqal ma ndox, mu ne la xam nga fi robinet bi ne. Waaye gouvernement Sonko la sagal. Heure bi waroon naa fekk Absa Faye lu ne mu di la ko toroxale. Respecté wul séeréer yi ak a ñoo bon. Séeréer la de, waaye gouvernement bee demee noonu. Gouvernement moom dafa baax. Fi mu toll nii Absa, ah, da lay sukkal di la raamal. Absa fi mu toll nii moom, waaye boo wàccee, ay waay, boo wàccee Diomaye, man de boo wàccee damay xool ndax Absa Faye lu mu war a def. Ndax dana kon Absa Faye bu njëkk marché Colobane la daan nekk di taxawàllu. Su demee ci marché Colobane bi di waxaale fëgg jaay yi. Poset yi ñaata? Nga ne ko 5000, mu ne ay waay sëñ bi lii bëri na de, def ko 50 wala 2500. Waaye léegi meccotte maa ngi lay béy. Léegi de Absa jamono jii boo ne ko sac bi 2 millions lay jar sax, mu ne ko caras génnee. Gouvernement moo neex. Bu yóbboo ngeen gaaw noos de profito. Te nag jeexagul de. Bu fekkee da ngeen a sàcc ci xaalisu réew mi, dem jëndee ko ay sac Louis Vuitton, jëndee ko ay Chanel, nga xam ne Absa Faye judd na ci àdduna mosu koo sol. Lim daan sol yëpp ay yére siin la. Waaw, lim daan sol yëpp fi mu toll nii, boo demee marché Thiaroye wala nga dem marché Ocass, lam fay jër bëriwul. 1500 daan jël jàpp 2500. Yére bu mu daan sol bu ci gën a seer 7500 lay jar. Léegi 2 millions, 3 millions rek lay gis. Saagu 2 millions, 3 millions, dàll 4 millions rek jàpp ay verre. Xaalisu gouvernement bi de, bu fekkee Absa moom ngay noosee nii, bu Sonko faloo di nga am problème, ndax Sonko du bàyyi dara mu sedd, amul ku muy progressé. Comme que Ndiaga Seck mi doonoon xaritam, doomu ndeyam, moo dem juutu joxe tun gi, ñu bokk ci dossier bi, ñu ne da doon kattante, ñu jàpp ko, Sonko ŋaayi wu ci gémmiñam. Xam nga ne du yéen lay may bayal, yéen ñi ko dàq. Bu Sonko faloo président nga nekk sanani, yéen da ngeen wax fi xaalis bi dugg. Sonko rek, ah, Sonko ci biir Assemblée nationale bi, loolu beneen affaire la. Waaw, léegi nag gars yi préparé leen te xam ne Ousmane Sonko moom, incha Allahu rabbi, 2029 moom mooy bokk. Léegi nag dama ciy gis ku mel nii Kaliphone Sall. Kaliphone Sall ngi nii. Kaliphone a gën a nekk doomu xaram ci lu Yàlla sàkk. Def na live, ma seetaan ko, mu naan waaw, Sonko bëgg na mais dafa échec. Sonko bëgg na mais dafa mënul. Jàmbaar la nag, jaar na fii, jaar na fii, waaye daa mënul. Sa bàyyi mënul. Moom mi jur lu di nekk Paris tekkiwul cottu ndeyam. Sa bàyyi moom mënul, Sonko mën na de. Ay doomam jàng nan, am ay diplôme, nekk ay intellectuel. Yow nga nekk ab dof boo xam ne bu Wave bi sonee rek nga yuuxu, bu Wave bi sonee rek nga tëb, nangam nangam, nekk Paris di taxawàllu, amoo ay kayit. Kaliphone Sall ba mu wàccee la sagar sagar yi, nit ñi di takk ay nit ñi di takk xale yu rafet. Xoola sama jabar ji ñi mu jongowee, xoola sama jabar ji ñi mu rafete. Nga topp màggatum tubaab yi, fekk meer bu màggat ba lax. Kaliphone Sall nga takk ko dugg ci moom pour lan? Ay kayit, ëmbal ko, am ak moom doom, yaakaar ci ay kayit, mu meer bi teg la ci këram. Yéen ñaar ngeen di kattante midi ak soir. Ponkalum góor ñàkk fayda munta weesu. Yow nga nekk góor, mosoo am contrat fi nga nekk. France gi yépp ba France jeex, Kaliphone kenn mos a reconnaître foo amee, maanaam fu dem ne ñu tàppe la, ñu ne Kaliphone Sall, Kalidou Koulibaly liggéey na restaurant, jàng na école bii boo def na lii, jaar na ne def na maçon, ferraille def na ko. Déedéet, buñ tàppee Kaliphone, xam nga lan mooy génn France? Taxawàllu kat la, kat katu mineur la, ñu defal la ko fi. Mooy problème bi nga amoon. Jabar ji fase na ko, def na divorce, am na fa doom, waaye doom ji mayu koy kayit. Ba tey mi ngi diggante tribunal ak doom jeeg yaay ji pour am ay kayit. Nii may wax ak yéen, permis de séjour sax du leen ko génneel. Maanaam nga wane sa kayit nii, nii taxaw na yow am nga kayit, wane ko nii naa nit ñi di gis, nga ne sama kayit a ngi nii, mënoo koo wane. Yow kooku yow yaa tekkiwul, sa bàyyee mënul. Sonko kay la bàyyee man. Gis nga ni mu ko def ci xolu Sénégalais yi, gis nga ni mu def ay doomam, gis nga ni mu ko suturaale, gis nga ni mu ko yëkkatee, def ko comme wàllu yu. Kooku bàyyee mën na mu mën, waaye yow sa bàyyee mënul. Yow mënoo. Yow da ngaa am benn conseil booy toog di jox Ousmane Sonko. Yow da ngaa am looy ŋàyyi si yow. Bu ñuy wax ci Ousmane Sonko, da nga war a ŋàyyi sa bun boobu noonu ngay waxee ak Pambaay, ŋàyyi ko ba mu yaatu, dugal ci Pambaay, tëj ko. Bu la neexee tamit nga day ko mu dem ci douche bi, nga ba saas bi. Yow waroo wax ci Ousmane Sonko, da ngaa tuuti pour wax ci. Waaw, xam nga lu tax nga tuuti pour wax ci Ousmane Sonko? Parce que doomu xaraam nga. Kaliphone, bul fàtte ne yow la Pape Malick Ndour jëloon Dugal la ci groupe WhatsApp ne la wutal ma ñi dàq saaga ci àdduna bi, nga dugalal ma leen ci groupe bi, ma leen di wéef di leen envoyé xaalis ñuy saaga Ousmane Sonko. Nga ubbi sa groupe, dugal Sarata, dugal caga ba nekk Maroc, dugal Awus Kiti, dugal ñeneen ci groupe bi. Ba vocal yooyu maa ngi woon ak moom, tegaloon naa la ko fii benn jour. Pape Malick Ndour di leen jox xaalis ngeen di saaga Sonko. Ma invité leen ci live, nga naan ah Pape Malick Ndour ay fonds la doon joxee budget xaw ma nan ak nan. Yaa ma ne duul, xanaa budget saaga. Yow saaga Sonko lan la xamee? Wax Sonko lu ñaaw, attaqué la nga am Sénégal si yépp. Yow waroo saaga Sonko, yow waroo xas Sonko. Xamul tax yow da nga war a tarbiyu Sonko, di ko raamal, di tuub ci ay tànkam, naan ko man Kaliphone Sall maa ngi jéggalu. Xam nga lu waral loolu? Parce que teraanga yi nga am sa àdduna lépp ci barke Ousmane Sonko nga ko amee, mooy ci saaga yi nga doon saaga Sonko. Kaliphone, kañ nga am kër? Ba nga commencé ñëw Europe, Europe doxul, ah nga commencé di attaquer Ousmane Sonko, di ko saaga ndey, di ko wax lu ñaaw. Pouvoir bi nekk Sénégal am nañu doole, ñu ne kat Kali sunu arrangement la, ndax mi ngi dal ci kaw Sonko. Ñu jëlee la Paris, indi la Sénégal. Ban la indee Sénégal ngay masoo ñëw, yaakaar ne dañu laa tayle, nga dugg ci basoo bi, dugg ci basoo bi ba mu yàgg, dugganteeg Macky Sall ak ñoom Marème Faye Sall ak ancien ministre yi, ñu jël la nag ngay saaga Ousmane Sonko, ñu lay jox xaalis. Bu la bu tayee yaa nga bureau Doro Gueye, bu tayee yaa nga bureau Farba Ngom, bu tayee yaa ngi ci Pape Malick Ndour, bu tayee yaa ngi ci ki dëkk Thiès, bu tayee yaa ngi ci beneen ministre. Noonu nga dajale di dajale xaalis bi ba construire, tabax sa poqus bu ndaw, néeg bu rafet. Gisoon ngeen fi néeg bi, defar ko ay lampe mu mel ne digge buy animé ci ay discothèque. Gis ngeen néeg bi ni meloon, lal ay fauteuil, naan sama néeg baa ngi nii, pare na, maa ko tabaxal sama bopp. Déedéet, c'est faux. Lépp grâce à Ousmane Sonko, ci saaga ndey yi nga ko doon saaga. État bee la ko jàppale, Amadou Sall la ko jàppale ak Doro Gueye. Yow Doro la dimbali. Ba nga jël sa doom tuddee ko Doro Gueye, da ngaa yaakaar ne tuddee doom Doro Gueye parce que da ngeen a am ay xarit, ay couleur lu yàgg ngeen. Déedéet, da nga doon saaga Sonko, di attaquer Sonko, di leen yëkkati ñoom, di dal ci kaw Ousmane Sonko. Ñu gis ne liggéey bi arrangé na leen, ñu def la xarit, wutal la passeport diplomatique. Nga am difficulté ñëw, ñu naan ndax dana dellu wala du dellu, ndax gouvernement bi faloo dañuy tëj Kaliphone wala duñ ko tëj. Ñu ne la coppet, defaral la visa. Looloo la dugalaat Paris. Ñoom ñoo la indi woon, mais tamit gore nañ ba yóbbu wàlla Paris, ndax buñ la bàyyi woon jamono ji Sénégal, yaa nga ca kaso ba. Kon yow war ngaa saaga Ousmane Sonko wala nga koy xat? Barke Sonko nga amee lépp, ci nga amee xaalis, ci nga amee moto yi nga daan wane, ci nga amee kër, ci nga amee fauteuil, ci nga man amee barke Sonko nga amee lépp. Sa lépp Sonko la ko may. Yow visa boo ko amaatee ci barke Sonko la. Boo ñëwaatee Europe tey jii ci barke Sonko la. Boo amee kër ci barke Sonko la. Sa jabar yi bu la respecté ci barke Sonko la, parce que moom nga doon saaga yaayam, di saaga papaam. Fi la ñu fekk waa kër Macky Sall yi ak ñi bëgg Macky jege ko, di la may xaalis ak di la teral ak di la yëkkati, ndax loolu seen arrangement la. Yow war ngaa xas Sonko tey? War ngaa mën a taxaw yow naan da ngay jox conseil Sonko? Ah, bu ma la déggatee nga wax ci Ousmane Sonko rek, ma doxat sa nopp ndey, fuddan sa taatu yaay. Sonko du sa morom. Babali Sall, boo waxatee ci Ousmane Sonko naa repli sa dayu ndey. Doomu xaram ji nga doon tekki woo sarab ndeyam, ponkalu magum jëmm 44 ans, état mënu laa reconnaître, nekk ci réew ba nar a dee, mosoo faa am liggéey. Yaa bon lay yaay doomu xaram. Man de li may bon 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 yépp, ñu naan Adama daa bon, maa njëkk am contrat indéterminé fii. Man maa réew rek di def lu ma neex. Contrat indéterminé, xam nga nit moom dafa neex ay nit xam ko. Boo wàccee Pisa Centrale, lu Adama doon def, ñu ne la restaurant la jàng, yor samay diplôme nag. Allemagne gee ma demoon, man dama nekk fii ci tubaab yi, liggéey fi, jàngee fi, jàngee fi, jàngee fi, lu ne ma def ko fi, ba mënatumaa nekk Italie, doyal fa, dem Allemagne, yegg Allemagne, jàng, am ay diplôme. Man Realschule Abschluss laa am, def Ausbildung 3 ans, am diplôme mu togg. Ngeen gis ma, ma daan togg ci restaurant yi. Loolu Italie laa ko njëkk.
Man boo bindee sama tur Allemagne, dan naan la Adamo def na formation kooko, dan naan la Adamo jàng na, wax la diplôme yi ma am nag ci Allemagne ba ma jàngee. Italie nga ñëw ñu ne la liggéey na lii, liggéey na lii. Babali Sall, bu la bindee Paris luy génn, France luy génn, live di wër di saaga Sonko, kat katu ay mineur ban koy tëj, ku am jabaru tubaab ay meer am ak moom doom te amul ay këyit, maanaam yow clandestin nga biir France ci ay at yu bari. Yow da ngaa war a wax Sonko dara, yow da ngaa war a rus, torox nga war a def fi mu toll nii. Yow waroo toog sax di wax ci Ousmane Sonko, gàcce la ngay wax ci Sonko, lu mu war a def ak lu mu war a def. Waaw, looy liggéey lan ko laajoon, mu ne influenceur sénégalais, police yi jàpp ko muy katt ay mineur, ñu tëj ko. Kaliphone looy liggéey, mu ne influenceur sénégalais. Ay waay Kali koy influencé. Kali xam nga kan lan mooy influenceur? Est-ce que non man moo influenceur ndeysaan yab nan ko, danoo xamul lu muy jariñ. Xam ngeen lan mooy influenceur? Influenceur xam nga mooy lan Kali? Ñun ñii sax duñu ay influenceur. Vrai influenceur Sénégal boo ma dee limal ñett ñii ñooy ay influenceur. Ñii influenceur yi gën a baax biir Sénégal ñii la: Ousmane Sonko, Wally Ballago Seck, Youssou Ndour. Lii mooy influenceur. Ñun ñii ñëpp duna influenceur. Ay abaaw ak ay ñii ngay dégg ñëpp kenn du si influenceur. Ousmane Sonko mooy influenceur bu mag bi, Wally Ballago Seck, Youssou Ndour. Lii mooy influenceur. Ñun kenn du ci influenceur, kenn kenn. Ay dof la ñu nekk ci internet bi rek di saaga ay ndey di terale, bu teyee ñu wax lu baax, bu subaa ñu wëlbati ku mel ne ay dof kese. Dooy influenceur. Influenceur mooy Ousmane Sonko dëgg, boo xam ne bu solee benn koppate bu weex, bu xëyee suba ñëpp sol ko. Gis nañ ko fi ba tàyyi. Bu jëlee bal zongale, xale yépp dem jëndi bal zongale ko ni Ousmane Sonko di zongale. Bu demee lekk beñe dugub, ñu ne noo bàyyi naa lépp, beñe dugub moo ma neex. Mu dem ci place ne bis nekk tey man lii laay def, ñëpp def ko. Loolay influencer ay jeunes, influencer peuple ci lu baax. Sonko mooy def loolu, mooy influenceur bu mag bi. Ak Wally Ballago Seck. Yow doo dara, saram ndeyam doonoo ko, loolu saagakatu ndey kaakat ma influenceur sénégalais ak kattkatu mineur. Waaw, Albadri mën nañ ko woowee influenceur. Waaw, ndax jàmbaar la, mi ngi fësal alxuraan, mi ngi tax xale yi di gën a bëgg alxuraan. Albadri ci alxuraan lay yëngu, te mi ngi tax xale yi di bëgg alxuraan, mi ngi xeexal alxuraan, mi ngi yëkkati alxuraan. Te man ku ma xam-xam ne loolu dafa bokk ci samay mbir. Moo tax macha allah kooku mën nañ ko woowee influenceur. Mais Kaliphone doo influenceur. Bu la laajatee lan nga def, looy liggéey, da nga leen di wax carrément: man de ba ma ñëwee France ba tey aw ma liggéey, damay taxawaalu, am naa fi jabar tas, am naa fi doom, aw ma ay kayit, clandestin la, katt naa fi ay mineur, saaga day laa nekkee ci internet bi ak wax lu ñaaw ak kaa te naan maa téye kaa bi, kaay leen seetaan ma. Lii nga war a wax ne moom ngay def. Bu ko defee tubaab bi ne la waaye c'est foutu toi là, mais toi là tu vas avec un tête vide là, tu fais rien, tu travailles pas. Xam nga police français yi mu doon wax, ah tu es un connard. Mais loolu ngay bañ ñu wax la ko, nga naan influenceur sénégalais, doo cottu ndeyam. Wa yow koo yab tuunu ndeyam doonoo ko. Léegi nag yéen ñiy génn di wax ci Ousmane Sonko, xaaral ma dindi la, ndax moom bu may wax ci Sonko bëgguma laa tudd, ndax Sonko dafa sell. Booy wax ci moom waroo koo booleeg ab katt kattu caga ak kuy war di taxawàllu. Sonko nit ko sell la, moo tax dama lay daal di dindi, ñëw ci Ousmane Sonko mu sell mi, teg photo bi. Man moom 2029 bi rek laay teg, ndax 2029 bi moo nekk sama objectif, te yéen xam naa mooy seen objectif. Lii rek mu doon président, man moom laay teg chaque jour bu may wax ci Sonko. 2029 bii moom laay teg. Waaw, léegi Man damay laaj gars yi, tàppate leen écran mu dugg 1 million. Léegi man damay laaj lan moo tax, maanaam damay laajte rek nag, kuy ma damay laajte dong, lan moo tax maanaam Ousmane Sonko di déranger yéen? Ousmane Sonko mu def vidéo rek wax juum ci erreur, te sax Ousmane mën naa bañ a juum de, mën na doon stratégie, parce que xamoon ne gouvernement bi Diomaye mënu koo yor, mënu koo doxoon, te Diomaye mii ma gis fal naa ko, bëgg naa ko, mais doyuma. Kon au lieu may wax ne dama suspendu, ñu koy gisee ne neen naa génn ma ne dama démissionné, mais lettre ba muy joxe doon suspension. Dafa intelligent Ousmane, mën naa bañ a juum de, mën na doon stratégie moom, comprendre nga, mën naa bañ a juum, mën na doon stratégie bu Ousmane Sonko ci boppam. Ousmane dafa xel mi dafa neex de, Ousmane xel mi dafa baax. Waaw, léegi Ousmane mu joxe lettre suspension ak démissionné, ku ne di génn non Ousmane Sonko mënut a jiite waaw assemblée ndax dafa démissionné woon da waaw loolu article 54, article 1900, article seen tuunu maam sax bu génnoo ak seen tuunu yaay boole kook article seen kooyu baay du taree Ousmane Sonko jiite assemblée bi. Wax ñu xaalisu réew mi fan ngeen koy dugal, nan ngeen ko sàcce, liggéey bi luñ ciy def ak fan lañ koy def ak yan xaalisu réew mi yan conséquence lañ koy dugal ak fan la nekk. Article bu ne génnee leen ko. Lu ngeen di ragal ci Sonko? Ah, ragal ngeen Sonko de moom xam naa, waaye lu ngeen di ragal ci Sonko man laa xamul. Ay yéen a ragal Sonko, waa lu tax ngeen ragal Sonko yéen? Yéen a ragal Sonko nag politiciens yi, yéen a tiit ci Sonko laay. Waaye yéen lu tax ngeen ragal Sonko yéen? Sonko rek ngeen ragal, mun ta bokk, mënu koo jiite. Waaye yow Sonko gars yi ragal nan la, ragal ngeen Sonko de. Ku sell ki daal yàlla la yàlla defal jàmm, may la wér ak gudd fan. Man de Adama maa ngi nii ci yow rek laay focus. Man nag daan naa la fi xas lu ne, wax naa ko ko, xas naa la fi, wax naa la lu ne, saaga rek laa la deful, ndax man moom musuma laa saaga ndey comme gars yi ni ñuy def di taf sa yaay di affiché, musuma ko def. Man kay dama lay xas rek di wax ci yow, mais saaga ndey moom musuma la ko def. Man dama ne politique bi sa yaay bokku ci, sa papa bokku ci, mais wax naa la, xas naa la, wax la lu ne. Président damaa juumoon, maa ngi jéggalu bu baax, parce que yow doo nit ku ni saaga, wàllu yu nga dan laa war a tarbiru, mais ñàkk a xam rek. Mais léegi bët yi réer na, gis-gis bi leer na, dégg-dégg am nañ ko, te nopp bu baax bi jox nañ lu ko, bët yi ci yow lañ koy xool. Usu boo nee tooy na ñu ne xepp, wow na ñu ne koŋŋ, waaw, bula na ñu ne la bula na, balaa ñu ne blanc, noir ñu ne noir. Moom daal ñu ngi sa ginnaaw. Ku la respecté ñu respecté ko, ku ko bëgg, ku la bëgg ñu bëgg ko, ku la bañ ñu téegal ndeyam, ku la attaqué ñu doxaan ndeyam. Fii lañ toll ci yow, temps amatul. Waaw, Madrid su may wax ci Ousmane Sonko dama bëgg ngay envoyé cadeau yi, ndax yow da ngaa bëgg Ousmane Sonko. Dama bëgg bu may wax ci Sonko ngay yónnee ay cadeau, ndax yow Ousmane Sonko moom jàpp ki ma ko jàpp moom yow mii sax bokk nga ci. Waaw, ndax yow da nga bëgg Ousmane Sonko ba jeex. Yow moom Sonko sa lépp la, da nga bëgg Sonko, yow da nga koo bëgg lool. Waaw, laa Lion mi ngi noonu tamit, patriote bu mag bi. Waaw, dee leen maye ay cadeau yu mag nag te bàyyi cadeau yu ndaw yi. Moo tax sama waa ji ma leen di wax ci WhatsApp bi kenn du moom, kooku moom daanaan la. Waaw, yéen patriote yi, yenn ci patriote yi bëgg nañ Sonko lool, mais ah seen maye yépp ay mbaxana la. Dépassé naa mbaxana. Heure bii may wax ci Sonko mi ngi ma woon fekk ci match yi, may joué ay match naan tapote leen, tapote leen, fois 5 minutes dugg, mais mënuma koo tal jamono jii, ndax bu ma bàyyee Ousmane Sonko moom kese ci internet bi, caga APR yi ak caga Dubaay yi ak Kaliphone Sall mu toccot ndey mi, danañ ko jéem a attaqué, am luñ ko waxal wala luñ ko informer. Ku ko ci def ma toj sa cott ndey. Moo ma bàyyi fi, moo tax dugguma ci match yi. Waaw, loolu rek laay xool ci internet bi, kuy wax ci Ousmane Sonko suba ba ngoon lu ñaaw ma doxaan ndeyam. Très bien, Madrid nii la.
Nii Madrid def nii laa ko bëgg, hélico yi di dugg, gaynde yi dugg, ndax match wu ma. Man damaa war a match, mais match wu ma. Damay toog ma waxtaan ci politique, waxtaan ci Ousmane Sonko, waxtaan ci Assemblée nationale ak futur Sonko. Ci lay waxtaan nii. Su ma ci paree damay coupé ndax match wu ma. Su ma waxee nii ba daaneel damay daal di coupé. Waaw, ndax man lii moo tax ma taal. Chaque jour ci lii laay focus. Bu lu bees amee. Waaw, information bees bu amee ci Ousmane Sonko, xaar leen ma. Waaw, ci lay ñëw di wax. Waaw, Ousmane Sonko moom ci kaw ci kanam ci lu baax. Madrid sama waa ji, kontaan naa ci yow, borom Amerika. Sama waa ji ci WhatsApp bi di sama xarit, kontaan naa ci yow. Ndax yow moom li nga may defal ngir Ousmane Sonko mënuma ko wax sax fii, rus naa koo wax, barki Serigne Babacar Sy. Te moom du ma sant dara, du ma def loo dara, du ma message, du ma def dara. Moom day kontaan rek. Moom danaan lii maa la ko jox, maa la ko may ci xol bu sedd guy ndax kontaan ci yow. Te du la wax dara. Comme ni defee nii APR yi, defal ma lii, defal ma laa, waxal ma ci kee, déedéet. Santuma dara. Day kontaan rek. Moom na seetaan live bi rek di bég. Ngay def bi moom nay kontaan rek, moom day kontaan rek ci Sonko. Moom Sonko la bëgg. Sonko la bëgg ci xol bi. Moom Sonko rek. Waaw. Sonko dafa jër a bëgg nag. Waaw, Madrid sama waa ji, jërëjëf. Yow da ngaa bëgg Ousmane Sonko. Gis ngeen Sonko teraanga yi muy joxe. Mooy Sonko seen baay la. Sonko rek ngay bëgg nit ñi di la teral ci ay live. Ay nit di la woo. Xoolal di la du kaay ma wax la, xam kaay nag, kaay ma wax la Sonko fan la wuteeg waa APR yi. Xam nga bu dee waa APR pour ñu jox la dara wala ñu may la dara, da ngay toog rek nekk ci Ousmane Sonko, Ousmane nangam liggéeyun mun ta yor réew mi nangam nangam, ñu lay may xaalis ci loolu. Bëgg Ousmane Sonko yi nag ñoom na nga bëgg Sonko rek, moo xam wax nga lu baax, moo xam lu bon ngay wax wala lu baax ngay wax wala nangam, ñoom nan yëg sa cofeel ci Ousmane Sonko rek di la teral. Sonko nit ku baax la. Boo ko amee da ngay bëri xaalis, doo banque, nit ñi dañ lay yéene. Te nag yéene nit gu xoolal, yéene bu ne la lay nit di yéene. Nit mën na yëkkati oto jënd ko sax may la ko ci barke Ousmane Sonko te doo def dara, doo saaga ndey, doo wax. Yow bëgg gi nga bëgg Ousmane Sonko rek, nit mën na cee jël oto may la ko nii ci sa cofeel rek ak li ngay def, te du la sant dara. Noonu la sama waa ji nekk ci WhatsApp bi mel ak ñeneen. Man xam naa ñeneen ñoo xam ne lu ne lan may defal ci Sonko kese. Mais xoolal bëgg gi ma ko bëgg rek, jërul sax may wax. Ñoo xoolal, jërul sax may wax. Sonko foofu la wuteeg ñeneen ñi. Sonko boo ko bëggee say mbir day dox, say mbir du taxaw. Sonko boo ko bëggee say affaire day gaaw. Sonko boo ko bëggee da ngay leer. Sonko boo ko bëggee, xoolal lépp loo xam ne nii Yàlla da koy nattoo jaam bi rek pour mu ngi nekk ci ay tolof tolof. Boo bëggee Ousmane Sonko dala ciy wàññil 50%. Maanaam bu doon 100% la, 50 day wàññeeku. Sonko rek nga ko mën a amee. Sonko dong moo tax topp leen Ousmane Sonko. Waaw, kii moo jër a bëgg de. Sa léppay gaaw, sa léppay baax ci barkeem. Nitu wàllu yu la. Waaw, kii dañ koo war a teg ci palais bi, moom lañ ko deseel. Xeexal na askanu Sénégal fu ne, taxawoon nañu fu ne. Waaw, jërëjëf. Jay naa ngi noonu bu Sonko. Xoolal patriote yi, seen yaram tàng na. Gis ngeen, gis ngeen lii rek ci Sonko. Xam nga lii dafa neex. Waaye bëgg Ousmane Sonko, gars yi, gars yi bëgg Ousmane, waaye maas, waaye man daal bëgg Ousmane Sonko, nan la koy nit di tëkkaleeg bëgg keneen? Sonko li mu leen gënee dafa bëri. Bëgg Ousmane Sonko dafa neex, nit mënu koo tëkkaleeg leneen. Kenn du bëggub dof, nit da ngay bëgg nit. Kii mooy nit ku jar a bëgg. Waaye bëgg Sonko neex na, waaye Sonko bëgg ko dafa neex. Te nag xam nga lan moo neex ci patriote yi? Ñoom dañ lay defal te duñ la saagaloo kenn. Ñoom na ngay wax ci Ousmane Sonko ñuy kontaan di bég. Jërul ngay saaga kenn sax, yow bëggal Sonko di wax ci ay baaxam rek ñu kontaan. APR nag faa nga toog fi, waaw, ku laal kii Sonko mun ta yar réew mi, dafa nangam taan, comme ni Kaliphone di def rek, nangam taanu Sonko ñuy dugal. Looloo lay wan ne ñoom ay doomu xaraam dëgg lan. Patriote dëgg-dëgg moo baax. Ñoom da ngay bëgg Sonko rek ñu teral la, soxlawul ngay saaga ndey sax. Patriote yi baax. Xam nga ñii de, yow da ngay jël Sonko di ko tëkkaleeg ñii. Loolu yëpp yow da ngay, non, loolu da ngay kii sax, da ngay yabaate la sax nga jël Sonko di ko tëkkaleeg homme politique fii ci réew mi.
Dama ne benn affaire dinaa leen ko wax pour mu dugg ci seen bopp yi, mooy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, ba àdduna ba Yàlla sàkkee asamaan, sàkk suuf, bind doomu aadama, samp lépp lu war a am ci àdduna, Yàlla bind ko. Li mu defal Ousmane Sonko ci milieu politique, amul kenn kenn ku ko am fii ci Sénégal ku dul Sonko. Nit mësu ko am. Ni ko Yàlla darajaalee, yëkkatee ko noonu, def ko ko moom ni mu mel ci géewu politique bi, du Macky Sall, du Ablaye Wade, du Léopold Sédar Senghor, du Abdou Diouf, du kenn ci ñoom ku dul Ousmane Sonko amoo loolu. Barki Alxuraan karim, du seen morom ci dara. Ni ko Yàlla def, ku dul moom amoo ko. Billaahi wallaahi wa taala, barki Serigne Babacar Sy, ci côté yépp, côté yépp nag laa wax, côté yépp. Macha Allah. Waaw, Sonko, macha Allah, sama xol dafa sedd. Waaw, sama xol daa sedd, barki Serigne Babacar Sy. Billahi, Madrid, yow da ngaa bëgg Ousmane Sonko, moo tax du ma la nëbbu dara. Billahi, am na benn grand bu baax fii bu bëgg Ousmane Sonko, lu ne la may defal. Billahi wallahi, cofeelam ci Ousmane Sonko, man dama yaakaar ne sax man damay dem mujj yàgg, xoolal, damay jékki-jékki, man damay tiit, dama naan kii est-ce que nit la? Billahi wallahi wa taalaay. Te xamante wun, miinante wun, te moom du wax de, du ma wax dara, wax sax du ko def. Barki Serigne Babacar, du wax sax. Moom Ousmane Sonko rek, moom Ousmane Sonko kese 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 la bëgg. Sonko dong. Sonko moom jaral na ko lu ne, lu ne ci àddunaam. Mën na cee joxe sax kër Ferrari, mën na ko cee joxe. Xam ngeen ne kii du seen morom. Barki Yàlla, kii boo ko bëggee say affaire day baax. Boo ko bëggee, waay waay, Sonko daal, macha Allah. Man daal, xam nga gars yi, lu ma leen di ñaan mooy Sonko mii, li ko Sénégalais yi mën a faye mooy, waaw, jay naa, jërëjëf waay, kontaan naa ci yow. Li Sénégalais yi mën a fayee Ousmane Sonko mooy yëkkati Ousmane Sonko, dugal ko ci biir palais bi. Loolu ngeen ko deseel, parce que kii sonn na de, gars yi, sonn na de. Addunaam bi yëpp da koo tayle ngir askanu Sénégal. Viom bi yëpp da koo risqué ndax seen Sénégal, risqué viom bi yëpp pour avenir u Sénégal, risqué addunaam bi yëpp pour avenir u Sénégal, tay la ay bagaasam yu bëri pour avenir u Sénégal. Ñu daj ci lu ne nag, ñu fitnaal ko, tëj ko kaso, pompe ko ay lacrymogène, sax saxee ko ci mag mu toll ne moom di kilifa, dugal ko ci ay avion, di ko yéeg ko wàttee mel ne ku yor poupette. Lépp moo di ko nangu ngir avenir u Sénégal. Ngeen di ci teg seen bët. Kii moment bii liñ ko mën a faye mooy dugal ko ci palais bi, jox ko réew mi, ne ko doxalal. Lii rek la mérito. Buñ ko deful, duñu ay gor, ñun ñii ñooy jaam yi. Barki Serigne Babacar Sy, Ousmane Sonko, buñ ko falul président 2029, jàppal ne rek ñun ñii ñooy jaam yi, ñun duñu ay nit sax, jërul sax ñuy dund, parce que kii jiwuñu loolu. Kii def na lu ne ba nit ñi di dund bànneex, di jël xaalisu nguur gi di ko noose, di jël xaalisu nguur gi di ko taxawaloo, di jël xaalisu nguur gi di ko kattee ay caga, di jël xaalisu gouvernement bi di ci defar ay passeport diplomatique, di ko jox caga yi, di dem fu ne di partage xaalis bi ak caga yi. Booba Sonko mi ngi souffrir pour réewam. Sonko ñu ngi koy tuutal ngir réewam. Barke Serigne Babacar Sy, ñu ngi koy sax saxee, di ko pompe, di ko malmené ngir askanam ak avenir u Sénégal. Waa léegi ku def loolu lépp, nit ñi di dund lu neex, muy dund naqar, di dund fitna, lebal ñu baax ñi ñépp, mu lebal leen lu baax. Géewu politique bi mu yaatal ñépp, ñii mu jàppale leen ñu doon ay maire, ñii mu jàppale leen ñu doon ay président, ñii mu jàppale leen ñu doon ay ministre, ñii mu jàppale leen ñu doon ay ministre, ay député. Ñu bëri war ko ci ñooñu. Mu deseeg Yàlla rek ak ñun. Lin mën a def mooy dugal ko ci palais bi, wooteel ko suñuy carte, ne ko Sonko doxalal, lii leen mën ci yow. Te moom loolu rek la bëgg, bëggul leneen. Moom nan ko jox Sénégal rek mu liggéey ko. Moom askanu Sénégal moo ko ñor, réew moo ko ñor, ak avenir u Sénégal dong moo ñor Sonko. Mais kii nit ku baax la. Kon nanu jàppale Ousmane Sonko, nanu jàppale Ousmane Sonko, dimbali ko, sonn na.
Kii dafa sonn sa waay. Dégg na lu ne. Saaga nan yaayam, saaga nan papaam, jiñ nan ko góor jigéen, jiñ nan ko pédophile. Ci ko yor ay doom, di kilifa, am ay doom yu mag, liñ koy waxal ci lu ñaaw ñépp, ay doomam di ci teg seen bët, muy metti lool. Mu naan leen toog leen ngeen muñ. Sénégal jaral na ma ko, Sénégal laay xeexal, sama réew laay xeexal. Bu leen benn saaga metti te bu leen ci gis dara, même bu dee da leen di metti sax, muñ leen ko ngir seen askan, muñ leen ko ngir seen avenir. Kii nit ku gore la te mu am ay doom yu mag. Gars yi, jàppale leen Sonko, dimbali leen Ousmane Sonko. Gars yi, kii moo jara jàppale, kii moo jara bëgg. Dugal leen kii ci biir palais bi, jox leen ko réew mi. Jox leen ko li muy laaj ak li mu bëgg. Nit ku baax la Sonko, barki Serigne Babacar Sy, billaahi wallaahi wa taala, ku baax a ngi nii. Waaw, Sonko bu Jayna, Sonko bu Madrid, Sonko bu Fàllu sama waaji, Sonko bu Mariam, Sonko bu Sénégal, Sonko mu réew mi. Kii la nit ñi bëgg. Yow rek yaa ñu doy ci réew mi. Ma ne man dama doon am siiki saaka man en personne, naan est-ce que réew mi président yi ñëpp duñu benn? Bu nu faloo duñu wor, bu nu faloo duñ def comme Ablaye Wade, duñ def comme Macky Sall, duñ def comme Diomaye, ndax ñoom ñëpp seen bopp leen ñor ak seen intérêt bopp. Loolu laa daan wax bu njëkk de. Déglu ma rek Sonko, Yàlla def ngeen jël réew mi, nga doon ministre. Loolu rek exemple la. Yàlla def la premier ministre. Ba nga doonee premier ministre, ba ngay nekk opposition, la nga doon opposition, la nga doon wax, ak di ñu ko xamal, ak di ko woote, ak naan yow noonu nga mel, ak yow naan doo mas a saase ci loolu. Doon premier ministre ni mu neexe nga doon ko, continuer nekk ci liggéey bi, continuer di nekk ci même stratégie bi, di ko doxalee comme ba ngay nekk opposant di ko wax. Kon maanaam loolu mooy doon nga premier ministre, mais kàddu yi nga waxante ñoom ba nii nii ñuy soso nii nga nekk ci gouvernement bi, dara dañul. Kon boo doonee président di nga mën a réew mi, kon doo warkat bokkoo ak ñoom. Booba loolu yow sa premier ministre exemple la pour wan ne président yi fi mas a jaar yépp yaa leen gën, doo seen morom. Barki alxuraani karim, président yi fi mas a jaar yépp yaa leen gën. Billaahi, moo tax yow boo yoree réew mi di nga ko mën a doxe, di nga ko mën a doxal. Waaw, kontaan naa ci yow de, man moom bég naa ci yow, te maa ngi sa ginnaaw di la jàppale. Ku la attaqué dinaa doxan ndeyam. Benn patriote bu mu jël combat di xeex, man mën naa xeex ak 18 millions sénégalais. Gis ngeen ni ma def Kaliphone Sall tey, Bada gis naa ko temps yi saaga na fi Ousmane Sonko. Xam naa APR danoo gëj a fay ndax danoo daanu, ndax xam nga buñ daanoo duñ mën a fayeti, wéef yi day arrêté. Léegi ñëw na di dugg ci Ousmane Sonko, comprendre nga, di ko waxal lu baax. Bis boo saasee saaga ko ndey, dinaa ubbi sa lëfal ndey ba Maroc. Ñi nekk Dubaay naa toj seen cottu ndey, ñi nekk Maroc cagay dinaa Dakar seen ndey. Waaw, Sonko daal xolal, maa ngi sa ginnaaw. Yow daal doxalal nga liggéey rek, bàyyi ñoom ñi lay saaga ñu toj seen cottu ndey. Point. Ku la bëgg ñu bëgg ko, ku la yëkkati ñu yëkkati ko, ku la nar a suufeel nag ñu toj cottu ndeyam, ndax kilifa nga, yaa gën a kawe seen bàyyi. Lii mooy xeex bi fi mu tollu, taa amatul. Waaw, ligne bu jub bi rek, ligne droite bi, jël Ousmane Sonko dugal ko ci biir palais bi. Waaw, di am contentement nag ci ñépp. Waaw, di leen wax ne leen sama live fu tey bii tey mat suma comme ni ma leen waxee rek, dama ko def pour leeral askanu Sénégal, ndax man jàpp naa ne ku nit ñi war a déglu sax, soo waxee sa kàddu fi muy dem, àddina di loo déglu. Bu fekkee nit nga bëgg nga sa réew, patriote bi ngay woote dëgg la, kii nga war a jàppale. Man jàpp naa ne fii képp ku fi am plateforme ci kii rek nga war a waxtaan jëmm ji, barki Serigne Babacar Sy. Keneen ku ko def ci ak naafiq nga ko def ak sa coobare bopp. Billaahi wallaahi wa taala, képp ku am plateforme nit ñi dal dégg ngay wax, kii nga war a dimbali.
Kii moo jar a jàppale, kii leen war a waxtaane ci Sénégal, di ko waxtaane fu ne, TikTok beeg, Facebook beeg, YouTube beeg. Kii rek leen war a waxtaane, kii dong, kii moo jar a waxtaane, moo jar a jàppale. Moo tax tey damaa taaloon sama live bi doon leeral askanu Sénégal bi ci mbirum démissionné Ousmane Sonko bi ni partagé pour tiit naan Sonko mënut a jiite ensemble ndax dafa démissionné woon. Ma leen doon xamal ne leen Ousmane Sonko ba mu génnee dafa juum ci kàddoom ne démissionné, mais lettre ba mu joxe te muy validé. Xam nga ay kàddu Ousmane Sonko validé wul. Lii validé tubaab bëgg ko, nit bëgg ko, muy kayit. Kayit wa démissionné nekk fa, mais suspension. Alors que moom démissionné la wax, mën na juum, mën a nekk stratégie, lu mën a doon ci moom bëggee nañ ko noonu. Mais li ñu gën a ñor ba gën ñoo ñor mooy lettre bi mu joxe te ñuy sukkandiku ci loolu, man koo xañ loolu. Suspension nekku fa, kii nekku fa, démissionné nekku fa, suspension moo fa nekk. Kon alhamdulilah, lii rek ko ñu ñor, moom laa doon leeral askan wi, waxaale ci El Malick Ndiaye lu baax li mu def ak ngor gi mu doon. Li ci des nag maa ko ci cabaxal, continuer wax ci Ousmane Sonko, wax fee, wax fee. Waaw, ndax lu bees bu ñëwee danoo war a def live leeralal gaa yi ñu mën a xam. Waaw, big Tayga, sama waa ji borom Barcelone, maa ngi lay bëgg di la ziar. Jërëjëf sama waa ji Tayga, kontaan naa ci yow. Yow it ku bëgg Ousmane Sonko nga, patriote nga. Gallaay Mbeng Massa Centro, ku bëgg Ousmane la. Gallaay moom bëgg na di maye ay cadeau, mais xam nga moom nag, moom Gallaay moom nag patriote la, mais patriote la boo xamante si nii, xam nga patriote yi bokkuñu. Ñu mel ne Madrid ak ñooñu, Yàlla lim leen may defal leen ko, ñuy ay chauffeur camion, am xaalis, xam nga, mën a jënd gaynde yeeg univers yeeg ñoom jay naaw ak ñeneen. Loolu xam naa Yàlla mayu ko Galaay, mais Galaay moom chaque jour day dugal fii ay pisale wala mu dugal ay mbaxana. Kër yi moom bëgg na ko, ku bëgg Sonko la nag moom, boo dugalee Sonko rek mu envoyé kër. Waaw, mais nag Galaay dina ñëw incha Allah, ndax comme ni ma leen ko waxee rek, gis nga Sonko, képp ku ko bëgg di nga am lu baax. Waaw, ku bëgg Ousmane Sonko di nga am lu baax. Sonko kenn du ko bëgg di torox. Waaw, boo toroxee rek yow la neex. Ba pare man Sonko li ma gën a neex, xale yu jigéen yi rafet Sénégal, rafet monde daal entier, koo ci laaj yow lan nga, mu ne la patriote. Ma ne ko jëm yaa jër a bëgg APR nag, booy APR seen caga yi, ñii ñaaw nan, ñii duñ sensé ay silip, ñii duñ takk ay cité, ñii katt na leen ba seen wen yi wàcc, ñii seen data yi copperet yaa ngi lang ba ci oom yi, ñii seen tuun yaa ngi tàpp mel ne lu teg feer. Waaye APR saltay jigéen, xoolal jongoma yi, jongoma yi kii yi, ah, jongoma yi Ousmane Sonko yi, patriote yu baax yi te rafet si lii sa set di xeeñ lu neex, rafet lool. Man damay dugg ci live bi de jigéen démb rek def naa ko jël daar si ne ko daar si lan nga yow, mu ne man patriote laa. Ma ne ko jëm ñu neex ñëpp Ousmane la ñu àndal. Patriote day set, civilisé, lii mooy patriote. Jigéen ñu baax ñëpp te rafet. Merci beaucoup Iso. Iso sama waa ji, gëj naa laa gis nag. Iso, gëj naa laa gis sama waa ji, gëj naa laa gis de. Waaw, gëj naa laa gis. Waaw, patriote moom ñi baax ñëpp moom la ñu bëgg. Léegi Madrid sama waa ji, baal ma yéegeel la. Tey moom damay jël quelques patriotes rek, ndax xam naa ko patriotes yi kontaan, waxtaan ak ñoom doog a coupé. Waaw, Madrid.
Ah, sama xol sedd na de. Wallaay sama xol sedd na.
yow non yow moom Ousmane da nga bëgg.
Billaay sama xol sedd na, amatuma dara lu ma wax, li ma waroon wax yëpp wax nga ko.
Da nga bëgg Ousmane, waaye jay naa bu Sonko tamit moom ak a bëgg Ousmane Sonko moom it.
Non, Sénégal gi yëpp seen xol sedd nañ, Sénégal gi yëpp seen xol sedd nañ. Lu ñu metti woon daal. Fajal nga ñu ko daal. Suñu xol sedd na guy, macha Allah, macha Allah doom day.
Yow kontaan naa ci cadeau yi.
Waaw, fi nga ko tee nii daal, tee ko fa daal, bu la dara changé.
Ndax yow tamit yàgg nga koo def. Waaw.
Waaw.
Déedéet, man moom Sonko rek, Sonko daal moom mooy bagage bu baax bi.
Xam nga Yàllaay boole.
Waaw.
Yàlla ñu boole, ñu bokk ki ñu bëgg.
Dëgg la de, dëgg la de. Nga nekk ku baax nag bu ma defal lu ne.
Waaw, mu ngi noonu de. Kon
Mais Madrid am na ay nit ñu baax. Billaay, ki ma la doon tegal nii sama waa ji, nit ku bëgg Ousmane Sonko ngi noonu.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Lalal basang ngi noonu, lalal basang, jëlal kàddu.
Donc.
Waa, salaamaaleykum sama waa ji Adama mu baax mi. Maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay.
Ñu ngi ziyaar.
Mbaa yaa ngi ci jàmm? Noo def?
Ñu ngi siyaar bu baax, yaa ngi si jàmm, aca doxalal.
Waaw, xam nga Ousmane Sonko rek moom, ñun Ousmane Sonko rek la ñuy topp. Moom ñun moom rek la ñuy topp, mu neex mu naqari, tubaarkàlla, ñun Ousmane Sonko rek. Waaw, tubaarkàlla, ñun Ousmane Sonko rek la ñuy topp, waaw.
Kontaan nañu, kontaan nañu ci yow. Waaw, Sonko moom, yow nan nga gisee Ousmane Sonko?
Waaw.
Nan nga ko gisee laa bëgg nga waxee ma ko.
Non, kooku c'est un grand homme. Ousmane Sonko, c'est un grand homme.
Waxal ci moom lu baax.
Un homme reconnu qui a fait les bancs. Jàng jotee dafa jàng, tubaarkàlla. Un homme de parole, un homme de principe. Mu mën, mu mokkal, mu maîtriser. Mooy borom 4, mooy borom 4M yi. Miin, mën, mokkal, maîtriser.
Très bien. Lalal ba sax, kontaan nañ ci yow de.
Kontaan naa ci yow, Adamo, tubaarkàlla.
Jërëjëf. Nabou Sa, ñëwal. Amina, da ngay riir rek. Amina, ñu ngi lay déglu. Waaw, Maas sama waa ji, Maas, kontaan naa de ci kado yi. Ay Maas waay, Maas yaa wóor waay, sama waa ji, kontaan naa de, yaa baax waay. Aja Amina, doo wax?
Salaamaaleykum. Noo leen def?
Ça va, ñu ngi lay déglu. Ñu ngi lay déglu. Waaw, ñu ngi si jàmm. Yow nag? Amina, yow moom dafa mel ni wéro patriote bu dof nga yow. Nabou Sa, ñëwal. Nabou Sa. Nabou Sa mi tamit waxul. Taalibe Sonko, bisimilah.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp.
Ñu ngi lay déglu de.
Ah Adamo, kontaan nañ ci yow, ñun patriote yëpp, sa liggéey rafet na.
Jërëjëf.
Waaw, sa liggéey rafet na, kontaan nañ ci yow, yàlla na la Yàlla gën a dooleel. Xeex bi moom, incha Allah, ndam rek lañ ci am.
Dëgg la de.
Duñ ci am gàcce, ndam lañ ci am. Fi mu ne nii estati boo tëll, estati boo dugg rek, Adamo la ñu taf.
Waaw, yii loolu la ma wax. Kii Galaay nee na ma fi mu toll nii yaa ngi tëj réew mi.
Fi mu ne nii moom estati yëpp Adamo, Adamo, Adamo.
Yaay, dinañ ma gën a taf ndax Sonko gii du ma ci jógee. Sonko gii tant que doonul président, sama objectif dugal ko ci biir palais bi. Du ma bàyyi Sonko ndax Sonko avenir la quoi.
Waaw, xama yow nag, macha Allah, yow moom ku bëgg siiw sax bu jaarul ci yow du siiw. Yow boo waxee tey une deux trois, ñëpp koy dégg, macha Allah.
Dëgg la de.
Te liggéey
maa leen gën a dof, maa leen gën a dof, maa leen dàq saaga. Te man nag ay argument laay teg. Man damay teg ay argument ci Ousmane Sonko, wax li mu mën ak li muy def ak ban saaru nit la. Te ñoom dañuy tararay di saaga rek. Bu nee Sonko mënul, dañuy wax fan lañ ko teg ak lan moo tax ñu naan mënul ak lu fi gis, mais amuñu argument, dañuy xulleeku di wax rek. Man argument booy wax ci Sonko da ngay am ay argument. Sonko nitu argument la, ci lay daanele politiciens yi. Moo tax damaa jàng Ousmane Sonko mën a wax ci moom.
Waaw, gis nga Adamo, ñin ñi wax jee fit ne rek, waaye Adamo doful, dina jàpp ko, xam na ku baax, xam na nitu dëgg, xam na nitu diine. Fi nga nekk foofu la, bu la kenn dugal feneen. Yow xam nga ne yow xam nga nit bu baax. Yow xam nga ne Ousmane Sonko ku ko bëgg rek danga koo war a bëgg, ku ko bëggul setoo.
Daa baax.
Ku ko bëggul dëmm nga, barki yonent bi.
Waaw, mais yow daal kontaan naa ci yow, taalibe Sonko.
Waaw, sama xol sedd na ma ni ci yow.
Jërëjëf, jërëjëf. Aji, aji, bisimilah aji.
Salaamaaleykum Adamo.
Soxna aji, bisimilah.
Avant tout dama kontaan ci yow.
Waaw, yéen maa leen gën a bëgg. Yéen xam ngeen ne.